Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Alors, mesdames, messieurs, amis très chers internautes, bonjour, bonsoir selon. Le plaisir nous appartient véritablement de vous présenter ce nouveau numéro. Def nañu tey déplacement ñëw file ci marché Ndoumbé Diop, file ci boori Perron, véritablement pour vous montrer li nga xamante ne ni moom moo di boutique Lamp Fall Tissu yi. Mbokk yi, keroog dem nañu ci Lamp Fall Pneu. Bu ngeen demee foofu lee, wax nañu leen ko keroog ci li nga xamante ne ni moom moo di passage ba ñu fa def. Lépp loo xam ne pneu la di original, mën ngeen koo fekk foofu lee venant de l'extérieur. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen facette muy Lamp Fall Tissu. Seen yitte benn la, mooy fexe ba Jurbel am li nga xamante ne moom moo di xëy mi yokk, waaye lëm la Sénégal noonee la ñu ko bëggee fépp fu nekk ci Sénégal. Waaye waññi boo gis ci benn lay commencé te nekkul fii rek, am na yeneen i boutique yoo xam ne mi ngi fi la ci biir marché Ndoumbé Diop. Ci boutique bu mag bi nag la ñu ñëw. Bi ñu fi ñëwee, fekk nañ fi une équipe vraiment dynamique mais également accueillante. Kenn ci ñoom, ci ndaw ñi nga xamante ne ni ñooy liggéey file ci Lamp Fall Tissu. Soxna si, am nañu mbégte bu baax a baax. Tur bi naka la ñu bàyyi également nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man maa ngi tudd Soxna Sène, nekk fii place Lamp Fall Tissu.
Ñu bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa Diourbel yëpp, di nuyu ñëpp daal, waa Perron, marché Ndoumbé Diop, maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw kay.
Voilà, mi ngi noonu. Moom bokk na ci ñi nga xamante ne nii bi ñu ñëwee, macha Allah, dalal nañ ñu ak mbégte bànneex. Gis nañu également ni ñuy dalalee clients yi nga xamante ne ni ñooy bàyyeekoo fu nekk ci Diourbel. Comme li ñu leen ko waxee rek, Lamp Fall Tissu, bu ngeen fi ñëwee, moo xam tissu góor, moo xam tissu jigéen, lépp loo xamante ne ni c'est de l'élégance, venez voir, di ngeen xam ne daal roy du nuroog pire, pire ba dàq. Alors donc bu ñu ñëwee fii, gis nañu ni ngeen di jëflante ak clients yi. Lamp Fall Tissu, yan tissu lañ mën a fekk ci bile magasin nga xamante ne ni wax nga ko léegi, moom mooy bu mag bi?
Waa Lamp Fall Tissu moom, ñu bëri dañoo foog ne ay tissu conteneur kese la ñuy jaay, mais yemuñu kese ci tissu conteneur. Ñu jaay tissu sañse, tissu boo bëgg, li nga mën a amee Dakar wala Touba wala feneen ak feneen, am nañ ko ñun. Li ngay passé dem beneen dëkk di ko fa jënd, ñun Lamp Fall Tissu fii am nañ ko. Parce que ñu bëree bëri dañuy foog ne ñun dañuy jaay ay tissu peese kese yem ci, mais ay tissu sañse, tissu xew, ngénte, loo bëgg, tissu boo bëgg am nañ ko. Loo bëgg peese, soo bëggee ñu peese la, soo bëggee ñu métrage la, loo bëgg rek am nañ ko fii Lamp Fall Tissu.
Dañuy faral di gis xale jigéen ñi bu ñu amee ay événement jaaxle, ndax tey ku def le déplacement ñëw fii, wax leen soxlam ci tissu bi mu bëgg, mën ngeen ko jox li nga xamante ne nii moom moo di ay conseils, accompagner ko ba mu réussir li nga xamante ne nii moom moo di xewam? Parce que xew yi, dañuy gis ne tendance beeg defante bi dafay bari, donc ku koy waaj war nga ko waaj ba mu bari doole.
Waaw, loolu nga ma laaj moom dinaa ci sawar a tontu lool, parce que loolu nga wax tamit dëgg la, parce que Jurbel fii xew fi dafay metti. Soo amee xew ñëw fii su ñun wax ñu ko, dinañ la utal tissu boo xamante ni soo ko solee doo dis kenn koo xamante ci ñëwee ci xew bi du ko sol. Tissu bu raar boo xamante ni sa xol dina sedd daal te du cher. En plus dinañ la jàppale ba sa xew réussir ak yëpp daal. Tissu yi yaa ngi fi daal. Soo ñëwee tamit dinañ la jàppale ba sa xew jàll ci jàmm ak salaam te kenn du la daaneel, ndax xew yi léegi defante moo ci xew.
Waay, lu am solo. Donc yan tissus yi nga xamante ne nii mooy raar, waa Jurbel di ko bëgg, ngeen koy faral di gis, ngeen faral di ko am, donc nit ñi di ñëw di ko jënd si, yan tissu actuellement moo nekk en vogue yi nga xamante ne nii gis ngeen ne moom ngeen ëpp lu ngeen di jaay, waaye itam moom la ñu ëpp lu leen di laaj?
Waaw, comme tissu sañse yi rek, tissu Inde bi am nañ ko. Tissu sañse, xam nga léegi nit ñi dañuy dem ba HLM di jëndi ay tissu foofu noonu, di day rey seen bopp, di dem Allo Dakar paas dem dikk, te fekk am na fii. Xam nga ñu bëree bëri dañuy jàpp ne marché Ndoumbé Diop amul dara, mais lu bëree bëri am na fi, ndax nit ñi dañuy jàpp chaque jour soo amee xew rek da ngay dem ba Dakar jënd ji ñëw, mais loo bëgg rek am na fii biir Diourbel. Loo bëgg am na Lamp Fall aussi, parce que tey jii tissu sañse, perlage, coton, loo bëgg, tissu boo bëgg bu nekk Dakar am na fi suñu place.
D'accord. Voilà, souvent dañuy gis sañse temps la, ndax mode ki ci nekk war na ko xam. Ndax yéen a ngi déglu client yi ci lu ci mel ni moment wu sedd bi ak moment wu tàngaay bi, tendance boobu ndax yéen a ngi koy waajal bu baax a baax? Parce que actuellement dañu newoon ci tàngaay, mais climat bi liy suus ni di ñëw, dafa mel ni sedd bi ñu ngi koy waajal. Ndax loolu Lamp Fall Tissu mi ngi liggéey ci lu nu mel?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, parce que suñu clients yi ñun moo dëgg neex Yàlla, su sedd bi commencé wala tàngaay bi, dañuy wax ak ñun lii lañ bëgg ak luñ bëgg, ndax ñun clients yi luñ bëgg rek la ñuy topp. Waaw, clients yi luñ bëgg rek la ñuy fexe lijjanti indil leen ko. Mooy loolu, parce que instant yi comme que sedd baa ngi commencé dugg si, nañ xool tissu yi muy commencé wàcc fan yi rek, incha Allah rek dañu wàccee waat ay tissu yu bees, yeneen arrivage yu bees yoo xamante ne mooy loolu.
Incha Allahu rabbi, pour suñu clients yi daal.
Mi ngi noonu, Lamp Fall Tissu yi bari na également ñuy wax ne seen ay tissus, li tax mu nekk qualité mooy da ngeen di dem dëkk yu baax yi, lu ci mel ni Inde, lu ci mel ni Dubaï, te dëkk yooyu suñu ko waxee ci wàllu tissu, ñëpp xam nañ ne li ñuy jaay c'est de l'original. Tey loolu boo ci mënee ñëw.
Waaw, loolu moom mën naa cee sawar ñëw torop, ndax sunu patron bi di Cheikh Abdou Gueye, moom tissu yu baax yëpp moo ñu koy indil. Day tukki dem fi comme yi nga wax Inde, Chine, Dubaï, yëpp day dem indi tissu yu rafet, tissu yu rare, tissu yoo xam ne nii dañ koy soxla. Xam nga Jurbel fii ñun Yàlla dafa def suñu xewloo ñëpp, suñu amee xew ñëpp dañuy xam ne am nañ xew, ndax dañoo bëgg solo, dañoo bëgg lu baax. Moo tax soo seetloo genre tissu comme genre tissu Inde yi, comme lii tey jii ku bëgg mariage wala ñu lay takk, xam nga tissu bi jaru ngay dem ba Dakar di ko fa wuti.
Dëgg la.
Waaw kay, xoolal lii rek ci tissu, ci xeetu tissu lii daa jar a passé te dem fenn nag tamit nag. Dañuy waxante dëgg nag. Ah kay, tissu yaa ngi nii, tissu boo leen bëgg am na fi, tissu xew, mariage, tissu boo bëgg daal am na fi. Teewul ay mbasin, jasneer, yëpp yëpp daal dañ koy jaay.
Ndax da ngeen di jaay demi gros, en gros? Loolu itam boo ci mën a ñëw.
Waaw.
Pour ñi nga xamante ni dañ ci bëgg lu bari wala ki nga xamante dafa bëgg détail kase.
Waaw, prix en gros moom Yàlla dafa def ñëpp xamee nañ ko moom, ndax jëndkat yi yenn saa yi am na ñoo xam ne yu ñëw ci place bi ne prix en gros lañ bëgg, mais prix en gros comme tey ji kuy jaayiwaat, xam nga la ñuy sawar pour jaay ko prix en gros, nga dem jaay am ci loo ci am daan ci sa doole daal, mooy loolu. Mais ku fi ñëw prix en gros, prix détail boo bëgg rek am nañ ko moom fii nii ci Lamp Fall Tissu.
D'accord. Ndax prix yi xéewale na? Ndax souvent loolu aussi askan bi dañu koy bëgg. Ndax prix yi nga xamante ne ni moom ngeen di jaay xéewale na?
Waaw, prix yi moom ba nga déggee Lamp Fall Tissu moom, yaakaar naa ne fii dara du fi metti, lépp xéewale. Tissu boo bëgg soo ñëwee, loo indi rek mën nañ la ko jaay. Fii moom ku fi dugg moom indi sa xaalis moom, wax ñu sa soxla, duñ la bàyyi nga génn moom, wax dëgg neex Yàlla. Ok.
Voilà, ñu bàyyi la également nga tàggoog ñi nga xamante ni yéen a ngi liggéey, parce que gis nañ sàng ay patron yi nga xamante ne ni fii la ñu nekk, mu mel ni tailleur yi jox nañ leen bopp bu baax a baax a baax. Sàng bi ñu ñëwee gis nañ fi ay tailleur yoo xamante ne ñi xam nañ leen ci diwaanu Diourbel la Belle, ñu ñëw fii ndax seen liggéey ak ñoom, ñoom ñi ngi ñëw bu baax a baax a baax.
Waa tailleur yi moom wax dëgg neex Yàlla, ñun ak ñoom benn lañ, parce que ñoom li ñuy jënd fépp fi la ñuy ñëw jënd see ko. Tailleur yeeg waa marché bi ñu bëree bëri fi la ñuy ñëw di jënd si, parce que tissu yu ñuy jaay qualité la, en plus yomb na ci ñoom. Moo tax te suñ ñëwee aussi luñ bëgg dañ leen koy jaay, dañ leen koy defal aussi.
Alors destination bu baax bi fii ci diwaanu Diourbel la Belle, Lamp Fall Tissu. Bu ngeen ñëwee ba boori Perron, donc mën ngeen fee fekk ay tissus yoo xamante c'est des tissus de qualité supérieure. Si vous voulez être plus élégante, venez découvrir ce bijou magnifique, ah décor boo xamante ne tabarakalla macha Allah, Diourbel jox nañu leen bopp. Numéro de téléphone 76 264 13 22 ou bien le 77 163 63 41, Diourbel, Sénégal. Lamp Fall Tissu, vente bépp genre tissu bu ngeen bëgg rek, détail, gros, demi gros, bu ngeen ñëwee fii de mën ngeen ko fa fekk. Mbokk yi, ñu dañu tàggatoo, bàyyi ko moom itam mu tàggoo. Amoon nañu mbégte vraiment ñëw ci seen boutique bi, accueil bi vraiment merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax. Ñu bàyyi la également nga tàggoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi tàggatoo di ne suñu clients yi ñuy seetaan yi, tey jii yéen a ngi woon fii ci Lamp Fall Tissu. Di ne tey jii nag wax dëgg neex Yàlla tax ngeen fekk ma fii tey sax, sunu gérant bu mag bi muy Maodo, Yàlla dafa de yaram bi xaw a jagadi, moo tax fekkoo leen ko fi. Di nuyu waa Lamp Fall Tissu yëpp. Rue d'Avion fële tamit beneen tamit am nañ beneen place bu fa nekk, Lamp Fall Tissu. Marché HLM Dakar tamit ku fa dem tamit am nañ fa Lamp Fall Tissu. Marché Ndoumbé Diop fële ca biir, nu ñu koy waxee, marché bi ci biir fële daal am nañ fa tamit. Waaw, ci biir marché bi tamit am nañ fa place. Moo ko moom maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen ne waa Diourbel nag wax dëgg neex li ngeen uti ba Dakar nag am na fii Diourbel. Jaru ngeen di dem, toog leen fii jaay leen tissu yu rafet, tissu yoo xam ne xewlee ñëpp xam ne xew la ngeen. Ok, maa ngi nuyu ñëpp nag, waa Diourbel ñëpp.
Alors ñi ngi fii ci ba tey Lamp Fall Tissu, clients yi nga xamante dañuy def le déplacement ñëw, bu ñu ñëwee faaw ñu bàyyi leen ñoom itam ñu def seen témoignage ci Lamp Fall Tissu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la? Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bamba Fall.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Diourbel yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Vraiment ñu ngi kontaan ci baax a baax si yam gi ma yam ci tombé ngeen def fi benn émission quoi.
Mu mel ni bërëb bi sa bërëb la, da nga fiy faral di ñëw.
Waaw, barab bi sama barab la, client laa fi, mag laa fi aussi.
Ah, lan nga ñu mën a wax ci tissu yi nga xamante ne nii moom la ñuy jaay file ci Lamp Fall Tissu?
Ah bon, fii nag moom vraiment dañu am tissu qualité, parce que tey liñ daan dem ay Dakar wala Touba di ko jëndi, donc bon, doomu Diourbel koo xam ne ni dafa bëgg dëkk bi avancé, di jël alal di ko fi def, Bon, ñun tamit yéene gi mu yéene bëgg dëkk bi avancé, ñun tamit dañ koy dellu njukkal, parce que bu ko neexoon tey mu yemale am na place am Dakar, comprendre, bu ko neexoon mu yemale ko foofu, mais moom lépp lu muy def rek dafa am yéene boole si Diourbel. Kon donc ba ñun ñi nga xam ñoo nekk Diourbel doon ay téye tamit aussi dañuy dimbali ci transport bi ñu daan def, parce que prix ba ngay am Touba wala bi ngay am Dakar, da ngay ñëw fii am ko moins cher, te même qualité tissu bi ngay am. Xam nga loolu tamit dafa neex quoi, vraiment noppal nañu quoi, noppal na tailleur yi fii vraiment daal, gars yi sonatuñ quoi, gars yi sonatuñ. Li ñu daan wut yëpp dañuy toog am suñu bénéfice transport bi ñu daan transport di dem di passé yooyu am.
Même prix yi ngeen daan jëndee ci Dakar, moom ngeen di mën a amaat fii.
Non, yi mooy gën a yomb sax. Yi moo gën a moins cher yi am Dakar, même Touba yi mooy gën a moins cher, parce que ñoom fa ñuy jënd bitim réew, moom tam fa la koy jënde, bu ñëwee fii day def fii xéewal. Prix yi ñuy jaay fii vraiment moo gën a yomb si yi am Dakar, moo gën a yomb yi am Touba, te même qualité bi la, bu bii gënut yooyu du ko gën. Xam nga loolu dafa neex quoi, bii loolu daf lay noppal. Waaw, da ngay am temps.
Alors merci beaucoup sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggoog ñi la doon seetaan.
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi daal di conseil képp kuy ñëw Lamp Fall Tissu daal di fi ñëw di ko jënd si, comme ñun ñi di ñëw di jënd si, duñ ko rëccu. Vraiment daal na ci ñëpp jàpp, comme moom tamit vraiment mi ngi jàppale waa Diourbel, ñëw di ñu defal xéewal, ay rideau, lépp day am. Vraiment daal ñi ngi ñaan entreprise bi avancé vraiment ba ñun daal dootuñu soxla dara, dootuñu namm dara Dakar ak Touba, vraiment noppal nañu daal. Ñi ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Njaareem yëpp, aywa Njaareem ca kaw ca kanam.
Alors on l'a dit tout à l'heure, il a confirmé que Lamp Fall Tissu moom mooy boutique bi nga xamante ne nii moom la Diourbel waay taamu, macha Allah. Donc mu nekk boutique boo xamante ne mi ngi fii ci diwaanu Diourbel la Belle. Boutique la boo xamante ne mën ngeen fa fekk lépp lu baax. Allez, le rendez-vous ci beneen numéro. D'ici là, portez-vous bien. Allez, passez une excellente journée. Merci beaucoup.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.